Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien ba tey di wéy di dalal candidat yi dagaan baatu askan wi. Cheikh Tidiane Dièye doonoon ganu ko Walf TV, waxtaanee tolluwaay réew mi. Candidat la bu jóg ngir jàppale Bassirou Diomaye Faye ngir jëmmal projet PASTEF. Ay kàddoom ci Walf Quotidien, moom Cheikh Tidiane Dièye xamle ne nguurug Macky Sall bile fa muy jëmee réew mi ndox amu fa, ndax dañoo bëgg a sànq réew mi laata ñuy dem, te loolee duñ ko seetaan. Taxaw seetlu nag la maître Cheikh Niass def ci Cheikh Tidiane Dièye mi mu ne Afrique moom la amee ci xolam, ndax sopp gamu sopp Afrique. Leneen lu fës la xew démb ci Assemblée nationale, daanaka commission d'enquête ba mujjee na jàll, bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien. Yéen a bi di Le Soleil xëy di ko déggal commission d'enquête parlementaire bu waa PDS doon santaane, 120 député jot nañ ci ne waaw, ànd nañ ci. Am na ci 20 yoo xamante ne ànduñ ci. Yéen a bi xëy duñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk. Googu de commission d'enquête dina gëstu ji ak lu ñutu député, lu ñutu ñi nga xamante ne ay juge lañu te ñu tuumal leen ne dañ leen a ger ca Conseil constitutionnel. Réew mi Quotidien génnagul pencum ndaw réew mi, Assemblée nationale, nee na waaw ci commission d'enquête parlementaire gile. Bokk na ci Amadou Ba nag ma ñu njort ne xëy na am na ñamuy kootool ngir dàq élection présidentielle ñu jëm. Yéen a bi di L'As mu ngi ñu dégtal Assemblée nationale mi nga xamante ne daanaka soobu na ci fitna ak li nga xamante ne moo fa am démb. Thierno Alassane Sall xam le ne ay député ñoo ko fa bëggoon a fitnaal, ba tax na dina clamé mbir ya fu mbaxana doone benn. Benno Bokk Yaakaar mujjee na wàllu wàllu ngir ñu taxawal googule commission d'enquête parlementaire. Yéen a bi di L'Évidence ne Assemblée nationale googee ka ko jiite di Mamadou Mame Diop, ndax am na doole ga ak xam-xam ga ngir mun koo jiite, ndax Assemblée nationale gi de arène nationale la gën a nuróol ne pencum ndaw réew mi. Yéen a bi di Le Mandat ne ay maanaam bordel moo am ci pencum ndaw réew mi, kenn xamul la muy nuróol. Député yaa ngay daanaka dagga sante seen biir, dem bay songante jëm ci commission d'enquête parlementaire gañ fa doon taxawal. Yor yor bi gis ne commission googe jot nañ ko taxawal, waaye nag nañu xam ne waa PDS daanaka ak Benno Bokk Yaakaar ñoo ci koto ngir bëgg a sànq Amadou Ba. Mu ngi ci yéen a bi di yor yor bi. Yéen a bi di Le Quotidien di ñu dégtal ne Karim Wade am na jéego, am na ndam ca la mu doon sàkku ci googule commission d'enquête parlementaire. Ay députés libéraux sàkku ñu dàq élection présidentielle yi ñuy jëm. L'info ne Benno Bokk Yaakaar ak PDS daanaka ña ngay weel, ña ngay doxal nañ leen neexee ci Assemblée nationale, ndax lañ doon sàkku mujjee nañ ko am. Yéen a bi di Point Actu gis ne coalition, kuréel gu bees, alliance la goo xamante ne juddu na ci Assemblée nationale diggante Wàllu, Taxawu ak Benno Bokk Yaakaar. La ñu bëgg ci Assemblée nationale moom la ñu am. Yéen a bi di Sud Quotidien ne PDS la mu doon soxla, la mu yittewoo, mujjee na ko am démb. 120 député ñoo daal di wote googule commission d'enquête parlementaire. Am na ci 24 yu ca àndut. Yewwi Askan Wi ñoom ne du bokk ci googule commission. Yéen a bi di Bés Bi Le Jour ne bu ñu deful ndànk mun nañ fee jaare dàq élection présidentielle ñu jëm, ndax commission d'enquête ba parlementaire ba taxaw na. Turbine jàpp ne bu ñu deful ndànk ci dakkal processus électoral bi, dàq élection présidentielle ñu jëm. Yéen a bi ne lu jëm ci yooyu de woote, Bougane Gueye Dany doonu ca candidat, candidature am mu jotul jàll, waaye nag doon na jéeg bu jar ci jamono ji, ndax candidat yu bari ñu ngay waxtaan ak Bougane Gueye Dany. Bassirou Diomaye Faye yebal na fa délégation, Alioune Mamadou Dia ba ci Pape Djibril Fall ak Anta Babacar Ngom ak keneen ak keneen. Yéen a bi di 24 heures wax ci keneen di Bassirou Diomaye Faye, ma ngay kaso fa lay campagne. Yéen cabinet mujj ñoo may Bassirou Diomaye Faye bàyyi négandiku. Doyen des juges xañ na ko mu wàcc ci mbedd mi dagaan baatu askan wi. Campagne bi la ca kaso ba la koy fekk. Yéen bi di Stade xëy fekk ji suñu gaynde yi ca kan ba ñib si nañu. Yéen bi xëy di laaj nag Cheikhou Kouyaté ak Idrissa Gana Gueye. Moom Cheikhou Kouyaté ak Idrissa Gana Gueye, ñoom ñaar ñooñu de, ndax daañ leen mun a séntu ci CAN 2025, ndax ci jamono ji tàmbale nañoo màggal ci bile équipe nationale. Tënk la woon, daañ ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo.